Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Voilà, tey nag dama bëggoon a waxtaan ak yéen rek ci téléfilm yi nga xamante ni moom moo am Sénégal, les séries sénégalaises, te yi ci ëpp di pervertir suñu ay doom, waaye tamit di menacer les bonnes mœurs ak les bonnes valeurs yi nga xam ne moom moo am Sénégal. Bu njëkk ba nag, lu ñuy tuddee théâtre ci Sénégal te nekkul théâtre, parce que théâtre mooy théâtre sur scène, waaye ñun téléfilm yi la ñuy tuddee théâtre. Lu ñuy tuddee théâtre ci Sénégal muy téléfilm yi, am na ay troupe yu fa nekkoon bu ñuy wax Daaray Kocc, Jamonoy Tey, ay Libidor ak yeneen ak yeneen. Y avait pas mal de troupes, ah, ay Jànqeen bu Thiès ak voilà, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñoom seen téléfilm yi, maanaam lu ñuy tuddee théâtre foofu, dañ ko daan def pour yeete, di véhiculer ay messages yoo xam ne dafa dëppoog suñu diine, dëppoog suñu aada, parce que Sénégal dëkku diine la, dëkku aada bu baax la, aada bu rafet. Laataa diine di fa dugg, muy christianisme ak l'islam, mais suñu maam yi ay ceddo la ñu woon, waaye terewul dañoo amoon ay aada yu rafet, ay aada yu baax, yore ay jikko yu rafet, ay jikko yu baax. Ba diine yi bu ñu ñëwee sax dañoo adopté wu ànd ak aada yu rafet yooyu. Kon tey ñun waruñoo mën a di toppandoor ay tubaab bay jouer loo xam ne dafay dégrader tey la bonne mœurs au Sénégal. Te téléfilm yu ñu gis nii, yoon boobu la jël, parce que suñu ay doom, suñu ay jarbaat ñooy seetaan téléfilm yi. Te tey ku mel ni Leena tey, boo ko seetaanee, mu jël silibam wane ko ba mu neex ko, mu sol ko ba pare dem seeti benn xale bu góor, summi silib bi ci kanamam, summeeku. Tey ji am na xale yoo xam ne bu ñu seetaanee film bi dañuy foog ne loolu lu baax la, loolu la ñu war a def. Kon loolu perversion la, day yàq suñu xale yi. Te wax dëgg Yàlla, Sénégal luñ fa mën a jouer bari na. Wax naa sànq troupe yi fa nekkoon doon jouer. Tey jii jigéen ñi nga xam ne xamoon nañ leen tey, te tey ñu nekk suñu ay yaay, am ñoo xam ne sax génn nañ ci àdduna, doon jouer théâtre ci troupe yooyu mu doon wax, ay Daaray Kocc ci Jamonoy Tey. Tey boo jëlee ay Jey Astu, jël ay Adja Mbaye ak Ñas, jël ki nga xam ne moom mooy Yaxara, ah, jël sën seen, ñëw ba ci génération ñoom Dieynaba Diallo jeewo, ah, mais ñooñu lu yiw rek lañ daan jouer, masu ñoo jouer lu bon. Ñoom seen théâtre yi sax dañ si daan sol ay grand mbubb yu jot lañ daan sol. Am na ñoo xam ne ay jamutuñ lañ doon def pour wane suñ cosaan, wane suñ culture. Bu keneen seetaanee film bi xam ne lii Sénégal la. Mais léegi waneetuñ Sénégal. Léegi ci téléfilm yi luxe la ñuy wane ak sexe. Te réalité sénégalaise yi, loolu jouer ko dafa baax ba benn étranger tey bu seetaanee tey téléfilm boo xam ne bu Sénégal la, mu xam ne lii Sénégal la. Mais tey xale jigéen ñiy jouer théâtre tey, koo ci gis ma nga xeesal ba weex tal, teg cheveux naturel, def pose ongle, pose cils, maanaam xef, maquillé wu ba saf sàpp, rouge à lèvres ba saf sàpp. Léegi nag cheveux naturel yi sax xeeb nañ bu ñuul bi. Léegi bu ñu doon teg bu ñuul bi sax léegi yem ci mu tane, mais ña ngay teg bu orange, bu verte, bu rouge, bu bleu, bu jaune, bu violet. Superficiel, dara naturel ci. Suñ yemoon ci loolu sax mu xaw a tane, mais dañ ciy teg nag di jouer ay scène yoo xamante ni maanaam dara baaxu ci, dara dara. Te ñi ma leen limal léegi, jigéen ñooñu nga xam ne ñoo doon jouer Daaray Kocc, mais ñooñu masu ñoo gis ñu jouer loo xam ne dafa obscène, masuñu ko gis ci seen temps ñoom. Mais yéen fu mu nekk nii, classe Léna Gueye gi ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy jouer lu bon, siiw mooy buzz ak xaalis, loolu lañ bëgg. Te pourtant àdduna du añ du reer, mais lu mat a sëdd la, loo gis dafay jeex. Leena, yaa ngi toll ci sa digg ndaw, nekk xale bu ndaw, xam naa ne góor ñaa ngi la topp, parce que xam nga suñ góoru Sénégal yi moom ñu ci ëpp dañoo bëgg jigéen bu xees ak jigéen bu siiw di génn télé, dañuy am sa complexe.
Ba tax na góor ñu bëri dañ lay topp, da ngay am sax embarras du choix. Ñu ci bëri sax, pour ñu am jëkkër problème la, parce que boo amee jëkkër daf lay tënk. Donte ñoom ñu ngi joué sax ne am jëkkër am far quoi, voilà. Mais imagine leena yow nga dem ba nekk mag tey, am 60 ans, fekk am nga jëkkër. Foog naa yaa ngi ñaan Yàlla pour am jëkkër, yaa ngi ñaan Yàlla tamit pour am doom. Waaye ak nu manti demee daal, li nga nekk nii du continuer. Di nga dem ba ku la gis ne leena ndeysaan ba mu ciy toll ak rafetoon. Surtout yéen ñi nga xam da ngeen di xeesal. Su doon ñi nga xam dañoo naturel sax, bàyyi seen teint yi, comme ay ñoom Soda Mama Fall ak ay ñoom Adja Xaar Mbaye ak ñoom Mari Ngoone Njoon, ah, ak ñeneen ak ñeneen nga xam ne dañuy conserver seen teint, ay Kumba Gawlo Seck. Booy màgget sax, voilà, sa der bi nu mu meloon noonu lay mel. Mais xeesalkat yi moom, xam ngeen ne tey bu ngeen demee ba am 60 ans moom, da ngeen di soppeeku. Léegi nag boo demee ba soppeeku nag, léegi nga toog ak sa njaboot, te yow li nga joué lépp mu ngi ci internet, du dëñ ba mukk. Sa doom yi màgg di gis ne seen yaay joué na benn téléfilm boo xam ne daf cee summeeku, wane silibam, ba pare dem ca góor, summeeku ci kanamu góor gi, summi silibam. Mais loolu pour lan? Lan moo ko fi jar? Jouer théâtre, lu si jar ay summi silib ak ay sol silib ak summeeku, rawatina ci Sénégal googu ñu nekk? Loolu dafa ñaaw. Léegi su boobaa da nga tooñ sa doom yi, parce que sa doom yi tey fu ñu dem dañ leen di xoolee loolu. Est-ce que dinañ am seen place ci société bi psychologiquement? Est-ce que loolu mënu leen a affecté ba yàqal leen seen àdduna? Man dama foog ne yéen da ngeen di dof quoi, mais dafa am yoo xamante ni ça ne se fait pas. Xaalis jaru ko, buzz jaru ko, dara jaru ko ci àdduna. Ndem si Yàlla dem di fal nga xam ne bi mu génnee àdduna yàggul, toog na fi benn jour ndeysaan ne mas nañ ko fay ay millions yu bëri pour mu jouer porno, mu bañ. Ibra Italien tamit am na benn rôle bu ñu ko fi santoon pour mu saboter diine ji, mu bañ. Mais est-ce que tere na leen a nekk ku ñu nekk? Est-ce que tere na la, daf leen a teree dund, daf leen a teree lekk, wala daf leen a teree naan? Gis nga, doomi aadama da ngay am ngor, am fulla, am fayda, am ay principe. Seen tante yi, seen yaay yi, seen nijaay yi, seen bàjjen yi, seen papa yi jaar nañ ci aar bi. Xëy na yéen li ngeen ci am sax ñoom daawuñ ko ci am, mais rafetal nañ ko ba mu rafet. Lii dara jaru ko ci àdduna, wax dëgg Yàlla. CNRA di Conseil national de régulation de l'audiovisuel, wax dëgg Yàlla war nañoo jóg ci lii. Babacar Diagne ma ko jiite nag, xam naa ne moom sax fu mu nekk nii jot na sax mu dem retraite, ñu indi fa keneen koo xam ne ku am rigueur la, koo xam ne dina xam nan lay gérer kër gi, lii jàll ci rajo yeeg télé yëpp mu mën ko contrôler te du am par parloo. C'est très important parce que genre Babacar Diagne yi dañoo yàgg xalamal président. Voilà, jaar na fi RTS comme directeur temps yi Abdou Diouf, Abdou Diouf jógee fa mu nekk directeur général temps yi Ablaye Wade, Wade demati mu ñëwati ci Macky Sall, def na ko fi ambassadeur ba mu mujjee CNRA. Te instant bi mu ngi war a dem retraite pour xajal keneen mu ñëw indi leneen moom it. Mais gis nga ma nga toog te yi am ci télé yi ñoom la, waa CNRA ak patron de presse yi. Responsabilité bi sax CNRA la, parce que CNRA moom mooy réguler affaire bi. Donc patron de presse yi, même buñ ko nangoo sax, CNRA warul nangu loolu. Pour man war nañoo mën a jouer lu baax, jouer loo xam ne day yeete ci réew ma, wane suñu culture, diversité culturelle bi am Sénégal, ñu wane ko. Imaginel tey, xoolal Casamance nu mu rafetee ak culture ya fa am. Soo demee ci joolaa yi, dem ci soose yi, dem ci baynunke yi, ah, dem ci pepel yi, mankaañ yi, balant, xoolal seen culture tey jii. Moo nañ fa dem léeg-léeg producteurs yi, ah, ak scénaristes yi dem wane loolu. Su ko defee ñu doubler ko, def ko en français, def ko en anglais, fexe ko jaay. Loolu yëpp il faut ñu am nag benn état boo xam ne dafay accompagner producteurs yi ak scénaristes yi, ah, cinéma bi ñu defaraat ko mu sérieux. Il faut que ñu am nguur goo xam ne dafay liggéey, secteur yëpp dox, ñu mën a accompagner gars yi, ñu wane lan mooy Sénégal, wane la culture sénégalaise.
Soo demee île du Saloum, xoolal séeréer yi, seen culture nu mu rafetee. Ah, waxuma la dara, mais île yi rafet gam rafet dafa jéggi dayo te exploité wuñ ko. Loolu yëpp mën nañ ko wane à travers nos téléfilms. Nga dem Sénégal oriental, Tamba ba Kédougou, fekk fa les Bassari, ah, ak seen culture yu rafet, ah, les Koñaaja. Ah, c'est très important. Tey jii xale yi joué théâtre sax tey, làkk yi may wax nii ak ethnie yi may wax nii sax, boo demee am na doo leen ko laajee sax, ñoom xamuñ ko tey. Il faut ñu découvrir Sénégal, dugg biir Sénégal, wane réalité yi te bàyyi luxe bi, bàyyi toppandoor culture jàmbur. Nit li nga am da nga koy fonk, di ko tiitaroo. Am na théâtre yoo xam ne tey war nañ ko mën a tourner dans la banlieue, wane réalité yi fa nekk, pauvreté ba. Ah, mais chaque jour luxe. Il faut que acteur bi daal moom yore otoom bu rafet te day dem àbb ko ci parking ba de. Man ak moom a yem, lu Yàlla xam doona, loxoom du jot ginnaawam. Dem wut oto bu nice, dem àbb kër gu rafet. Suñuy lekk sax à table la ñuy lekkee. Su fekkee am nañ ay doom ci téléfilm bi ak soxna sa, tubaab la ñuy làkk, di tubaab tubaab lu. Pourquoi pas ñu jël benn waay bu sol caaya, dem xëy ci mbaaru tëgg ba, dem tëggi, wala mu dem xëy jaay mayga, wala mu dem marché ca taabalu jën ba wala ci taabalu géej ba di jaay, te nekk acteur principal bi, jouer li am Sénégal, réalité yii. Mais am na ñoo xam ne complexe nañ pour jouer loolu. Pour ñoom, il faut daal ñu jox leen rôle boo xamante ni ñoom patron lañ ciy nekk quoi, di wane luxe loo xamante ni amul Sénégal, wala bu fa amee bëriwul. Loolu bëriwul Sénégal. Tubaab bi, pour ñu seetaan dara ci Sénégal mu mën leen impressionner, doo leen wan ay luxe, doo leen wan luxe. Li ñu leen di wan mooy li fa ne. Ñoom bu ñu jógee fii sax dem vacances, dañuy bëgg a gis leneen parce que dañoo gis luxe ba sonn. Luxe moo am seen dëkk yi. Ah, moo tax daal war nañoo assainir milieu théâtral bi, xoolaat ko. Scénariste yi tamit gën a concentré wu ci liggéey bi, ñi leen di jàppale, état bi, ministère de la culture jéem leen a accompagner, jàppale leen, secteur boobu gën a dox. Waaye Sénégal, l'art ne nourrit pas son homme, amul dara lu fa dox. Waaw, xale yu bëri yi dugg ci théâtre bi, genre leena yi sax, daanaka liñ leen di fay sax du ko jar, mais buzz la ñuy bëgg, parce que bu ñu siiwee dinañ am yeneen opportunité pour mën a nekk, mën a dund yenn dund yi, soit ci xale góor yi lañ koy jëlee wala ci ay ñeneen ñoo xam ne voilà dañ leen di bëggee quoi. Mais nag temps la rek, parce que am na ñu fi njëkkoon a jaar, xam nga, amoon nañ fi ay temps te ñooñu weesu nañ. Te jigéen moom, xam nga, taaram dafay jeex surtout. Waaw, taaru jigéen buy xeesal moom surtout sax, waxoon naa ko sànq. Waaw, moo tax daal sóoraale leen ëllëg, sóoraale seen njaboot, xam nga, sóoraale seen ay waajur, parce que àdduna daal yenn yi jaru ko fi quoi. Sóoraale ne ëllëg lu mu yàgg-yàgg di nga dee, ñu suul la ci suuf si. Lépp looy def nga jël ko rafetal ko. Mën nga jouer sa théâtre, nga jouer ko correctement, mu yiw, di wax wax yi yiw, di jëf lu yiw. Mais infidèle bi, saaga saaga sax da nga ko ciy dégg, da nga ciy dégg ay saaga pour lan? Ah, am na tamit beneen téléfilm bu ñuy wax Maîtresse d'un homme marié. Yooyu yëpp ñu ngi inciter nit ñi, ah, ci ne daal mbon mbon dafa am Sénégal. Mais Sénégal dëkk bu baax la. Bu amee tamit ñenn ñuy def yenn yi naka su dul noonu, loolu mënta ñàkk, mais ci sutura lañ koy def, parce que dëkk sutura la. Ah, wax dëgg Yàlla, maa ngi doon dégg sax Yérim Seck mi nga xam ne man ak moom bokkuñ gis-gis, wax dëgg Yàlla, parce que man je suis un homme constant, voilà, nekkuma dóorkat te moom dóorkat la. Mu doon critiquer sax tur boobu noonu, naan tur bi loolu du français, Maîtresse d'un homme marié. Mais foofu ànd naa ci ak moom, parce que maîtresse moom ñaar la. Waaw, mooy xale bu ndaw buy jàng école, ka koy jàngal ko jigéen ka, kooku maîtresse am la, mooy école primaire, xam nga. Wala nga dem ba nekk adulte, am jabar ba pare am gel, kooku sa maîtresse la. Léegi loolu moo tax ku nekk avocat sax duñ la mën a wax maîtresse, maître lañ lay wax, parce que boo xasee ba nekk adulte rek, suñ ne maîtresse mooy koo xam ne dafa nekk gelu ku am jabar. Kon suñ ne maîtresse, jarul ña cay teg d'un homme marié, parce que un homme marié mooy am maîtresse, wala benn xale boo xam ne mineur la, ma ngay jàng école. Te boo gisee koo xam ne mineur la, ñu ne kii am na maîtresse, mais lan ngay xalaat? Da ngay xalaat ne mooy ki koy jàngal école. Mais adulte bi, suñ ne maîtresse am mooy gelam. Kon Maîtresse d'un homme marié jaru ko. Kon côté boobu ànd naa ci ak moom. Nañ gën a professionnalisme affaire, wane professionnalisme ci affaire yi, Ba pare assainir milieu yëpp Sénégal. Sénégal milieu yëpp a pourrir quoi, maanaam lépp amul dara loo xam ne dañ ciy doxal professionnalisme, lépp amateurisme lañ ciy doxal. Loolu mooy wane dérive yi nii di am ci télévision yeeg ak ci yenn téléfilm yi, parce que duñ nangoo formé wu. Te gis nga nit, il faut nga jàng dara bala nga kaa tari, tarbiyu ko ba pare nag sukkandiku ci sa cosaan ak sa aada ak sa diine. C'est très important, gëm sa bopp.